Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Saddid lisaani nawir janaani safil amaani wasit barayi. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd ba sayyidul awwalin wal axirin, noo ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba xaadim rasulillahi, di gërëmaat jërinam ja maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina, di ñaanal xalifaam ba Cheikh Muntaxa Mbàkke moom Serigne Basiru, sama borom dolli ko yàggal te mu wér. Di ñaanal xalifaam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina Serigne Amdi Xadi Fall, sama borom yàggal ko lool te may ko wér, sàmm leen, sàmm njaboot gépp. Di siyaare bu baax a baax kilifa yi nga xam ne ñoo toog, muy satub Cheikh Mahamadou Lamine Bara Mbacke moom Cheikhul Khadim. Delluwaat di siyaare Serigne Saliou Fall, di ko ñaanal Yàlla sama borom guddal fanam, wéral cëram, muy sunu wóllëre wu yàgg te lépp rafet ndeysaan. Di siyaare sëñ Mame Balla mii nga xam ne moo amee taxawaay bi, di taxaw buntu kër njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ñoom la seen maam yi àndoon ak Serigne Touba. Kenn ku ci nekk mu dugg sa buntu kër feeñal ànd ba nga àndoon ak Serigne Touba ak nekkin wu rafet ba nga xam ne moom la sa maam ja nekke woon ak Serigne Touba ak ngërëm ya nga xam ne jot na ko ci buntu kër Seexul Xadim. Muy taxawaay bu am solo. Sëñ Mame Balla, ñu ngi lay ñaan Yàlla sama borom sàmm la te wéral la ba li nga yéene liggéey Serigne Touba ci yoonam wi, sama borom may la gudd fan ak wér nga mën koo defee na nga ko bëggee. Sama borom nangu lépp barki xasaayid yi. Tey mu mel ne dañuy waxtaane jëmm ju am solo, na xam fekke wuñ ko ci ab jotaay, waaye dégg ay waxtaanam, muy Baye Modou Kane Baye Mourtala. Mu bàyyi fi doomam ji di sunu wëllëre muy Serigne Moustapha Ndiagne. Sunu ànd yàgg lool te lépp rafet, sama borom boole nu kóllëre gu yàgg, mu man ku mën a sàmm kóllëre. Serigne Moustapha Ndiagne moom wax ci moom xëy na man na noo bañ a yomb, waaye it dañuy jël kàddu yi seede rek ci li nu xam ci waajuram, te lu ci ëpp ñu xame ko ci moom ak ay mag ñoo xam ne xamoon nañ ay waajuram, waxtaanee ko ñu dégg ko. Muy Baye Modou Kane Baye Mourtala, li nu dégg ci ay waxtaanam bokkoon na ci xamle kan mooy Serigne Touba. Te waxtaan yi Baye Modou Kane Mourtala danaan la Baye Mourtala nee na, kon lam doon wax bokk na ci lam doon jële ci Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké moom Cheikhul Khadim. Kon loolu lu ko gën a wér amut, ndaxte ku toog ne la saa baay moo ne ma nga jële ca kooka, maanaam loolu moom lu ko gën a wér amut. Kon Baye Modou Kane Baye Mourtala maanaam ku daan waxtaani Serigne Touba la, maanaam ku daan joxe ab xam-xamam la, maanaam Yàlla dénkoon ko xam-xam bu yaatu mu mën koo laabire julliti Yàlla yi. Nekkoon fële ca Kaolack, sama borom tegoon ko fa ci ndigalal Cheikh Modou Moussa Mbacké, mu nekkoon fa di liggéeyal Serigne Touba ci yoonam wi, di liggéeyal lislaam, ndaxte xam-xamam ba xàmmee wu ci woon murit bi wala tijaan bi wala xaadir bi wala laayeen bi. Bari waana buntu kër yoo xam ne ña nga ca doon ay yeneen tarixa, waaye dañ daan naan ci teenu Baye Mourtala ba. Mu nekkoon teen boo xam ne amu ci woon xajj, amu ci woon seen, di jàmbaari Serigne Touba joo xam ne maanaam li ko Yàlla joxoon ci xam-xam, maanaam mbappoowu ko woon, tëddewut ci kawam ba dem bar sax yóbbaale ko. Maanaam daa bënnoon ay teen rek, fenn fu ci nekk xam-xam ba di ball, ku dikk bu duyal la ba nga màndi, bàyyi la ci barab nga dem fa di duyalaate. Moo tax Yàlla jox ko ay turandoo yu bari yoo xam ne tey jii kenn ku ci nekk Baye Modou Kane Baye Mourtala da nga daan am sa doom tuddi ko ko wëlbati ko joxal ko ko, mu def ci moom xam-xam, yar ko, maanaam tërbiye ko, tarixiye ko, ba nga xam ne bu la ko delloo da nga xam ne la nga ko joxoon lim la delloo ko gën. Kon Baye Modou Kane Baye Mourtala maanaam amuñu fayam, xajoon na fi ba ca kanam, waaye nag Yàlla mi nga xam ne mooy dogal dogalam ba, maanaam dañuy ñaan Yàlla fan wa doom ji mujj ko tey dese barke ba, xam-xam ba woon ca way juróom it sama borom dimbali ko ci, ndaxte it ku laa biir la moom it, ku baax la moom sëñ Moustapha Kane Ndiagne. Kon Baye Modou Kane Baye Mourtala jàmbaar la woon joo xam ne maanaam kenn ku ko xamoon ku nekk da nga xam ne amoon na taxawaay boo xam ne Serigne Touba joxoon na ko ci yoonam wii pour mu mën ko doxalal, pour mu mën a àggale liggéey Serigne Touba bi. Ba tax na daana ca bay waaram fenn fu ci nekk ci biir réew mi, fenn fu ci nekk it daana fa dem ci bitim réew ngir di yaatal xam-xamu bi nga xam ne moom la sëriñ bi defoon ci moom, mu di ko laabire mbokku taalibe yi. Baye Modou Kane Baye Mourtala jàmbaar la woon joo xam ne tey jii kenn ku ci nekk yelloon na maanaam comme lii ñu def nii, maanaam ñu gën koo yaatal ba nu gën a xam dëgg dëggi Baye Modou Kane Baye Mourtala. Ndaxte mag ñu mel nii maanaam feeñal leen ak gëstu seen mboor dafa doon lu am solo te luy jëriñ jaam ñi la. Ndaxte tey jii mag mu fi nekkoon daan liggéeyal Yàlla, liggéeyal Yonent bi, àndoon ak Seexul Xadim, laq ngërëm yu bare bare bare, sama borom joxoon ko xam-xam mu di ko laabiri mbokki taalibe yi. Maanaam Yàlla na comme li sëñ Mame Balla Mbuub mi def, maanaam buntu kër bu ci nekk mu teew fa, maanaam feeñal liggéey bi kooko. Ndaxte mag ñi bu ñu dëddoo làqu daanaka maanaam pour ñu demaat di gëstuwaat seen boor dafa doon lu am solo, te mu mel ne maanaam jamono dafa ko xaw a fàtte. Kon li nga def nii sëñ Mame Balla, ñu ngi la ciy ñaan Yàlla sama borom guddal sa fan, wéral sa cër, yàggal la fi lool nag ba fi nga bëgg a àggale liggéey bi sama borom bàyyi la fi nga àggale ko. Ñu jël cant.
Haza wa xasdi xidmatan taqarru aynu nabi biya kama tabarru nawaytu min salhama xidmatan tasur mushafaha bihi kufitu ma sur qad rumtu min rabbil baraya xidma liman bijaayi kafaani sadma ahmadu ala xuruji min darar wa kulli su'in wa xanaa'in wa xarar askuruhu sukran yajuru seyda bisri wala yajuru nahwi kayda hamdan wa sukran la sama burura rabbil wara wa sahsaha alxurura fa qumtu nasiman lisil muxaddama musalliyan bihi ala man xadama murtajiyan kawni alxadima al asna wa an afuusha bilmaqaari al asna muntamisan min maliki an yanfaha biha lasi yuridu an yantafiha ja'alaha Allahu bijaa'i al-Mustafa salla alayhi bisalaami yustafa nasman mubarakan yaqi asaba kama lasi kabadani asaba urjusatan habidatan lillahi ma'a alkitabi wa rasulillahi sammaytuha jalibata almaraxibi fi hajilin kaajilin liraxibi xaddin saraftu lilmurajixa ila maha shafahi baaxitan aw xaila anna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Addi Cheikhul Khadim.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.